Ni faatu ñëw na, doomu aadama di jànkonteeg sukuraat soosu. Sa cër yi kenn bu nekk, molécule bu nekk day tàqalikoo ak morom ji di ko tàggu. Asalaamu aleyka tufaariqu ni wa ufaariquka ilaa yawmil xiyaamati. Maa ngi lay nuyu, maa ngi tàqalikoo ak yow, yaa ngi tàqalikoo man bala ñoo taxewaat rek saa taxaw. Waaw, aji gëm Yàlla ji bu dee faatu aw ñaq lay faatuwaale. Aji weddi ji bu dee faatu kanam gu wow koŋ ak tuñ yu wow koŋ mel na dañ koy xerandik moom lay faatuwaale. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax de, al muminu yamuutu bi araqil jabini. Alhakimu Tirmisi indi ci nawaadirul usul, ñu jële ci Salmaanul Farisi, mu ne jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ngeen amee néew buy faatu na ngeen nemmeeku ñetti yëf ci moom. Bu fekkee ne mi ngi faatu, jëbaa ngi ñaq, bët yi di sotti rongoñ, paxi bakkat yi ubbeeku, ñetti mandarga yi nee na koo ko gis mu faatoo nii, nee na ci yërmande Yàlla la jëm, kuy texe la. Waaye safaan ba nee na jëmm ji faatu mel ne aw nag woo téye put gi, muy def jenn xiit xiit ju jéggi dayo, couleur yaram bi saase mel ne lu doomu taal, tuñam yi daal di wow wow koŋ. Nee na boo yeboon na nga jàq ci mbiram te xam ne fa mu jëm baaxut, laa qadarallahu wala samaha. Doomu aadama bu toll ci sukkuraatus ndee di waaj a faatu dana mar mar woo xam ne géej gi ci àdduna yépp boo ko nandaloon du tax mu mandi. Cheikh Abdou Wahab Sha'rani nee na seytaan yi dañuy naaw su boobaa am seen kàttan teewal aji faatu jooju. Dana am seytaan yi yoo xam ne su boobaa dañuy nuru sa melokaanu ndey, ñii mel sa melokaanu baay, ñii nuru sa mag ju góor ju faatu woon, ñii nuru sa jigéen bu faatu woon. Yaa ngi mar, yaa ngi sonn, wextanu ndee wër la wet gu nekk, sa waroo tàqali ko wi tàq ci sa xol, mu wóor la ne sa alal ji la taxoon di sonn ak di tere tey ji nga bàyyi ko fi. Jëf yi nga jëfoon ngay jàkkaarloo moom ca paxum bàmmeel ma mu lay xaar, nga amuk jaaxle, wextanu ndeewi song la, seytaane yu nuru sa melokaanu mbokk yi la njëkkoon a faatu. Lan lañ lay wax? Yow sama doom, del ci diine yahud, man de ci laa dee waaye fekk naa ko muy ngën ji diine. Kenn ki nuru sa melokaanu ndey, yow sama doom maa la nàmpaloon ci sama ween wii, njëkk laa faatu, del ci diine nasaraan, bi ma demee fekk naa ko mooy ngën ji diine. Seytaan yi nii lañ lay dikkal, sa kàttan jeex na, boo amul lu la dimbali foofu du baax. Yaa ngi toll ci sukuraat, amoon nga ndey ju faatu wala baay bu faatu, jëmm ñëw nuroog moom miye fil miye, ne la del ci diine sàngam ndax ca laa dee, moom laa fekk muy ngën ji diine. Sëñ bi ndax boo amul leneen lu la wétali foofu dana baax, du baax mukk. Waaye nag na fekk nga xamoon lii balaa laa sukuraat si di dikkal. Su boobaa buñ la dikkalee daanaka da nga leen di xàqtaay, da nga leen di yéen sama yonent jàngaloon na ma leen bi ma daataan ak si fii. Jëmm ji ñuy wax Abul Hasan al Fasi al Maliki, Imaamul Xasaali moo ko nettali ci téere boobu fi kashfi ulumil axira, bi nga xamee ni bii ruugaa ngi toll ci pottax yi, fitna yi ndee ci jàpp ko, Iblis laanatullaahi alayhi dikkal ko, daal di yebal mboolem soldaaram yi ñu wër ko bëgg koo yàqal. Menn mbokk mu ngi toog ci wetam di naan ko xul laa ilaha illallah, xul laa ilaha illallah. Mu ne ko ah, du ma ko wax. Lan la fekk na bi muy wax du ma ko wax, mbokk mi foog ne moom lay wax, fekk na kii mi ngi naan ko déedéet déedéet déedéet, fekk na déedéet déedéet ji muy wax moom seytaane yi muy jàkkaarloo ñoom lay wax. Bi nga xam ne bii xam na ba ximmali ko, kooku ne ko waaye yow lii nag, yow ñu lay wax laa waxal laa ilaha illallah nga naan déedéet. Mu ne ko déedéet, waxuma woon ak yow, seytaane si ma bëgg a delloo ci diine yahud wala diine nasaraan moom laa doon wax déedéet, waaye waxuma ak yow. Man nu ngeen ma mën a jàngale loolu te man ma bind ko ci téere jàngale ko ba tey. Waaw, Abul Hasan al Fasi al Maliki moom li mu indi ci Imaamul Ghazali, ne Ghazali nett li gën koo confirmé, mooy nit ñi ku mën a doon boo toll ci sukraatas ne Iblis day ñëw yebal ay gaayam, nga toll ci njàqare loolu ak mettit woowu, ñu nuru melokaanu nit ñu baax ñoo xam ne dañ lay laaye biir, ni ki melokaanu ndey ak baay ak mbokk akub xarit, kenn ku nekk di la wax wax jooju ma waxoon ci ginnaaw rek, naan la del ci diine sàngam ndax mooy ngën ji diine. Rabbana laa tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Bu la suñ borom naree xettali, Seydina Jibril lay yebal. Bu Jibril ne seet ak leeram jeeg laafam yooyu, seytaane yi da wocc la, mu teewal baati tawhid ci sa xol, nga faatuwaale ngëm Yàlla gi gën a kawe. Da ngay muuñ ba sa ruu di génn ci saw yaram. Boo jàngee téere bu tudd al Mizanul Kubra, Cheikh Abdou Wahab Sha'rani moo ko taalif, nee na bokk na ci maqaama ak daraja yi sëriñ bu mat sëriñ.
Boo tolloo ci barab boobu sëriñ bu mat sëriñ day ñëw teew. Boo ko nee jàkk sa xol day sedd. Fii yaa ngi koy xool dootoo yëgati sukkuraatas ndee, ngay tudd Yàlla ci sa xol ba sa ruu roccee ko. Sëriñ bu mat sëriñ boo duggee ci paxum bàmmeel bu la malaayka di laaj dana teew ci sa wet wax la saw lay. Sëriñ bu mat sëriñ boo dekkee dana taxaw ci sa wet ci masaayidu yowmal xiyaama su fekkee ne jaar nga ca yoon wa. Abdou Wahab Saarani nee na dana la gungee ba bay jéggi siraat mu ànd ak yow di jéggi siraat. Waaw li naa yaa rabbana husnal xitaam indal mamaati wa gadan yowmal xiyaam. Waxtu woo xam ni teewe nga kuy toll ci waxtu faatu del wax laa ilaha illallah, waaye bul ko wax ne waxal. Noonu ma la waxoon ci ginnaaw, boo ko nee waxal ah mën naa am mu ne déedéet, te fekk déedéet ji seytaane yi lay waxal, nga foog ne yow lay waxal, mu faatu nga ñaawe ko njort, fekk na deewaale na tawhiid. Waaw, ko jëmm jooju ñu doon netti léegi ci ginnaaw al imam Abu Jaafar al Qurtubi la. Bi ko sukkuraatas ndee dikkalee nit ñi ne ko waxal laa ilaha illallah, mi ngi naan déedéet. Bi mu ximmali ko ñu ne ko lii nag, mu ne seytaane si daf maa dikkal ci wetu ndeyjoor ak wetu càmmooñ naan ma deel ci diine yahuud wala diine nasaraan. Bi ma naan déedéet booba gaa yooyu laa doon waxal. Man bindoon naa jële ci téere Tirmisi ak Nasaa'i ñu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne seytaane lu jiitu ngay faatu daf lay dikkal naan la defal nangam ak nangam. Sama tontu kay déedéet rek laa leen mën a wax. Laa taamuna makaayida seytaane qabla firaaqi ruuhi lil abdaani li anna waqtal mamaati yaati shaxsan li kay yahramahu taati. Loolu mooy laqad jaar sakratul mawti bil haqqi zalika ma kunta minhu tahiru. Da ngay dégg kàddu gu la naan sukkuraatas ndee ngi noonu, moom nga daan moytandiku, loo daw daw tase nga ak moom tey. Fa kashafnaa anka xitaaka fa basarukal yawma hadiidun. Doomu aadama bu ruugi waaj a rot ay bëti kese lay doon, dara dootu ko umpati. Mboolem li nga jëfoon ba nga juddoo ba fi nga tëdd ci lalub dee mooy raw fa muy yandeer keppaarub aras, moo raw ab fi neex. Sa bët bi day dal ca keppaarub aras, mu mel ne kasetu vidéo bi ñu filmé tegal la ko ci télévision bi ngay jàkkaarloog moom. Foo jaaroon ak loo jëfoon la ngay jàkkaarloog moom. Jëpp jëf joo xam ne fa nga toll ñu rocc sa ruu ci jëf jooju lañ lay atte. Lu mat a xalaat la. Mujaahid nee na amul jëmm jenn jëmm ji faatu lu dul ne danañ la gaaral jataay ya nga daan toog ak ña nga daan toogal di waxtaan ak ñoom ñëpp, danañ ko gaaral ci sa kanam. Bu fekkee nit ñu baax lañ, lu baax jaar ci sa kanam, bu fekkee nit ñu dëng lañ, lu dëng rek ngay gis. Xoolal jëmm ji wax Rabi Ibnu Subrata, nee na damaa fekk benn waay buy faatu, ma ne ko waxal laa ilaha illallah, lu muy wax? Israb wasqini, israb wasqini, naanal te nandal ma, naanal te nandal ma, moom lay wax ba na muy faatu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na man ahaba liqaa Allahi ahaba allahu liqaahu wa man kariha liqaa Allahi kariha allahu liqaahu. Képp ku bëgg a dajeeg suñ borom, Yàlla moo gën a bëgg a dajeeg yow, waaye képp ku bañ a dajeeg suñ borom, suñ borom moo gën a bañ a dajeeg yow. Soxna Aïcha ne ko ah yow mi Yàlla yónni, dee moom ñun ñëpp ko sib, bakkan ñëpp sib dee, dee moom daa metti, kenn bëggut a dee. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet, loolu taxul ñuy wax. Ne ko aji gëm Yàlla ji bu dee waaje faatu, jàkkaarloo gi muy jàkkaarloo yërmande suñu borom ak ngërëmam ak ajanaam bi mooy waral lu dee metti metti day bëgg ruugi tàqali ko yaram ba mu dem ca teraangay suñu borom jooju. Yéefar nag moom bu tolloo ci waaje faatu day seen këram ca sawara, ndax nit moom balay faatu dina jàkkaarloo kër ga muy jëm. Bu séenee këram googa ci sawara nag xolam day naqari, bu mënoon a jafandu ba du dem du dem mukk. Su ko defee malaayika yi di fëgg ruugi naan leen génn leen ci yaram yu sobe yi ngeen nekkoon. Moo tax mu ne man ko man kariha liqaa Allaahi kariha Allaahu liqaahu. Ah koo xam ne kii boo faatoo it doo gis suñ borom, kooku du bëgg a faatu ndax addunaa doonoon xaritam. Noonu nga xam ne dee nag am na wextan tàmbalee ci sukuraat si ak mujj gu ñaaw gi jaam ragal, Yàlla nañ suñ borom musal. Tar taraayu lëndëmu paxum bàmmeel moo taxaw ci sa kanam bu ruugi rotee ci génne ci yaram wi ba noppi. Sax yooyu di lekk ku dee nekk ci biir paxum bàmmeel bi xaar sa yaram wi. Laajug Munkar ak Nakiir toog di la xaar. Mbugalum bàmmeel a ngi taxaw ak i danger su fekkee ne jëmm jooju dañ koo mere. Li gën a màgg gën a rëy, gën a màgg gën a rëy mooy bu ñu ëffee buftu bi ëffub ñaareel bi ba jaam ñi di dekk. Bàmmeel bu nekk ne baj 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 ne tàcc xar nga ne tël, dara du la wër. Bu fekkee ne say jëf nattuñu ko woon ci àndaaree mu fees bay tuuru, fàttalikul bisub dekki ba, bis ba ñuy wesaaroo, kenn ku nekk bay sa bopp fi barab. Teewlul bis ba nga xam ne malaayika da lay lëng taaj la ci kanamu suñu borom, ñu laaj la lu néew laaj la lu bari, sa jëf yépp daañ ko taaj ci balance peese ko. Jéggim siraat tamit ma nga taxaw ci sa kanam, tukki bu sori bii mi ngi taxaw ci kanamu doomu aadama.
Benn nit ki doon ko texe wala muy ko texe. Mbir yooyu ak njàqare yooyu nit mënu koo ñàkk xam, ndax xam gi mooy tax nga waajal ko. Suñ borom nee na wa izzati wa jalali laa ajma'u ala abdi bayna amnayni fa in aminani fi dunya axaftuhu fil axira wa in xaafani fi dunya amantuhu fil axira aw kama qaal. Suñ borom wax na ci hadisul qudsi bi nee na giñ naa ci sama màgg ak sama tedd nga, duma dajaleel sama jaam bi ñaari kóolute wala ñaari sécurité. Jaam bi su fekkee ne wóolu na ma fii ci àdduna, jàpp ne mbir yëpp sotti na, pexem yëpp noppi na, daal ne fanax rek jaaxaan, nee na kooku mooy am njàqare ëllëg. Waaye jëmm ji nga xam ne jàq na fii di ragal suñ borom, xamul fu ko Yàlla di tàbbal, muy tiit guddeeg bëccëg, su amee kuy mucc ëllëg kooku mooy mucc. Wa munkarun ma nakirin yaatiyaan almayta ba'da mawtihi wa yasalaan an haddi tawhid sawahan uxbira ba'da intizairuhu aw lam yuxbira. Moo xam dañoo rob jëmm ji wala robuñu ko, moo xam ay gayndee ki till ñoo ko lekk, wala dafa lab ci géej, wala ay njanaaw ñoo ko cof jël ay cëram séddoo ko, wala dafa lakk ba doon ab dóom, lu mu ci mën a doon, fu mu mën a tàbbi malaayika yi danañ ko laaj. Danañ delloo ruugi ci yaram wi, delloo ko ci yaram wi, delloo goo xam ne gii nag waxuñu delloo tamaaman ba jëmm ji yépp mat, waaye danañ ko delloo kem noo xam ne dana mën a dégg laaju malaayika yi, dana mën a tontu. Ndax jëmm ji waxtu woo xam ne nii faatu na, ruugi buñ ko jëlee am na ruu yoo xam ne balay génn asamaan si malaayika yi gëdd ko mu wàññeeku dellusiwaat. Buñ dee sang néew bi, ruu gaa ngi tege ca kaw yaram ba. Bu ñu sangee ba noppi ba sang bay dem bay jullee, ruuga dem toog toog ci kaw dënn ba. Mboolem lu xew ci kër gi yaa ngi koy gis, yaa ngi koy dégg. Nit ku faatu feeg roba guñ ko, bul foog ni jógi na fi de. Waa kër gi jooy mi ngi leen di dégg, mi ngi xool doom yi, mi ngi gis soxna yeeg njaboot gi yépp, mi ngi jàkkaarloog ñoom. Booy seere ci moom lu baax mi ngi koy dégg, booy seere ci moom leneen mi ngi koy dégg. Boo xamee ni bii rob nañ ko ci paxum bàmmeel mi, danañu rob ba noppi, ruu gi day tong ci kaw bopp bi wala ci dënn bi. Boo xamee di bii ñaari malaayika yu ñàng yooyu ñu ngi ñëw di Munkar ak Nakiir, raglu nañ raglu goo xam ne seen moroomi malaayika sax dañ leen a ragal. Seen ñaari sell yi la ñuy bënnee tabaxi suuf si di ko xotti di ñëw. Seen kàddu yi day mel ni dënu buy xar. Waxtu wañ la nee jàkk seen bët yi day mel na jant buy waaj a so. Lor yi génn ci seen gémmiñ yi day mel na ay ferñeenti sawara. Su ko defee ñàngaay boobu day waral ruugi bu leen nee jàkk day tiit, day daal daw, bu dawee daal ne bara ci biir jëmm ji, dana dekki ba tolloog dënn bi. Ñuy laaj jëmm ji muy tontu. Waxtu wul tontoo ba noppi, am na malaayika mu leen di jiitu sax mu ñuy wax ruumaan. Ruumaan moomu mooy ñëw ne la uktub maa amilta min hasana aw sayyi'a. Munkar ak Nakiir waxtu wu ñu ñëwee ñoom dañuy feddali si rek. Seydina Umar Ibnul Xattaab day nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Munkar ak Nakiir bu ñu la dikkalee ci paxum bàmmeel, nii nga ànd woon ak sa xel ak nii nga mel noonu ngay def? Mu ne ko waaw, dara di soppi ko. Omar ne ko baax na ba booba. Jëmm dana faatu, Munkar ak Nakiir ñëw di ko laaj. Ngëm gu rëy gi mu ngëm ba ngëm gi di siit ci ay weem. Buñ ko ne waaw yow kuy sa buur, kuy sa yonon, jan diine nga toppoon? Mun leen déet, yéen laay laaj, yéen kan moo leen jox ndigal ngeen ñëw fii di ma laaj yéen? Ñu xoolante daal ne ah sa waay kii kat wax na dëgg, nañ dem ba jot ndigal. Buñ demee mën nañoo ñëw, mën nañoo bañ a dellu si. Borom ngëm yu diis ya dëgg dëgg. Xam nga ne jàng ko ci silkul jawaahiri bi, jàng ko tamit ci jaamiu karamatul awliya yi. Jëmm ji ñuy wax Badawi dafa faatu. Badawi lan moo doon liggéeyam? Ku faatu mooy gas sa paxum bàmmeel te kenn du ko fay dara. Bi mu faatoo ñu gasal ko paxum bàmmeel di ko waaj a rob. Bàmmeel bi mu sësal, birig bi ne xappit daanu ci biir paxum bàmmeel nii. Waa ji koy gasal ni yum nu yër ci paxum bàmmeel mi, seen jëmm ju sol yére yu weex tàll, ñu gome ko mi ngi xatan xatan yi. Mu yor kaamil boo xam ne kaamil bi wurus la, mbind mi wurus la. Mu ne ko xaaj bët yaa ngi tàkk, xat xaamatil xiyaamatu rahimakallahu. Ma sama birig boobu yi, Yàlla na la Yàlla jéggal. Ah, xam nga ne kooku deewaale na ak sagoom, kooku malaayika du ko jaay ba di ko laaj. Kooku bu ñu waroon a laaj malaayika, kooku mooy laaj malaayika ndax gëm nga Yàlla wala gëmoo Yàlla. Nga xool Saabitul Bunaani bi mu faatoo ci taabi on yi la bokk. Dañoo gas paxum bàmmeel, bi ñu koy dugal ci biir pax mi rek, biñ tàmbalee sotti suuf si ci la tàmbali di kabar di sujjóot ci biir paxum bàmmeel. Nit ñi ne rëg rëg rëg, lii lu mu doon, sulli leen kii deewul. Am ko ne ah kay gaaw leen suul. Daan naa ko dégg muy ñaan ne yow Yàlla man daal jomb naa tëdd ci paxum bàmmeel rek ba saa taxaw, man ni ma bëggee julli di sujjóot, may ma may sujjóot ci biir paxum bàmmeel. Daal ne ñaan ngam ñaanoon moom la ko Yàlla nangul.
Gis ngeen sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis, nee na keroog bi muy rañaan al isra wal mi'raj, romb na yonent Yàlla Moussa muy julli ci biir bàmmeel. Wal anbiyaaw wa jami al mursalina ma am taallamu minu adab al ibadati. Waaw, ñaari jëmm yu ñàng ñooñu bu ñu ñëwee ba dem, lu fay des sa téeréeb jëf dañ naan xoteet lem ko taf ko ci saw ndodd. Boo ñëwee bis penc ci coow li dootul bareti. Wa ma amru saati illa ka lamhil basar. Wa kulla insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiban. Day fekk téere bi bindoon nañ jëf yépp ba noppi. Nit ku nekk booy dekk moom fa ngay jëm moom téere baa ngi ñu taf ci saw ndoo saw loo signé nañ ko ba noppi moom. Malaayika ñoom xam nañ fa nga jëm. Waxtu wuñ la robee ba woon la ginnaaw danañ la laaj ban yonant nga gëmoon, lan nga wax ci jaamu Yàlla bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo dee ko gëm nga ne ashhadu annahu Abdullahi wa rasuluhu. Ñu ne la xoolal kàmbug sawara gee nga naroon a tàbbi bi nga gëmee, xoolal kërug àjjana gee fa ngay jëm ëllëg. Daal di ubbi sa digganteeg àjjana, bànneex beeg féex mi lépp dina fekk ci paxum bàmmeel mi. Waaye bu dee aji wedd ji buñ ko ne yow loo wax ci jaamu Yàlla bii di Muhammad, mu ne ah xaw ma. Ñu ne ko Yàlla boo jàng Yàlla boo xam. Daal di koy sadd benn mbolde, mbolde boo xam ne ci feer lañ ko liggéeyee. Dana yuuxu yuuxu goo xam ne lu dul nit ak jinne dana ko dégg. Danañ teg mbolde boobu ci kawam ba soo moom nampoon ca ndeyam ba muy liir day buuj di génn ci biir yaxam yi ak suuxi ndawalam yi di buuj ci gémmiñam bi. Waaw, doomu aadama yi tëdd continuer ba ñuy ëf buftu bi. Bu ñu ëffee buftu bi lu nooyoon lu dëgëroon dana nooy. Yawma yakunu naasu kal farashil mabsuusi wa takunul jibaalu kal ihnil manfuusi. Montagne yi doj yi day nooy nepp ba mel na ngëndal. Diggante ñaari ëf yooyu, ëf bu njëkk bi ak ëf bu mujj bi, yàggaayam nu mu toll? Abu Hurayra bi mu ko nettalee daf ne 40. Ñu ne ko yow Abu Hurayra 40 fan wala 40 weer? Mu ne bañ naa. Ñu ne ko 40 weer wala 40 at? Mu ne bañ naa. Loolu li muy tekki kon ba sallallahu alayhi wasallam di wax daal waxoon na 40, waaye moom goreetul ci 40 fan wala 40 weer wala 40 at. Lu ci mën a am, am na beneen riwaaya boo xam ne bii daf ne ci téere Imaamul Xasaali boobu nee na doomu aadama yi bu ñu faatoo ba ñu ëf buftu bi, Asrafil mooy ëf buftu bi, lépp lu taxawoon daanu. Waaye am na sette fa sayxa man fi samawaati wa man fil ardi illa man sha allahu. Illa man sha allahu jooju Seydina Jibril du ci bokk, du faatu. Asrafil moom mi ëf buftu bi du ci faatu. Asrail du ci faatu. Mikail du ci faatu. Su ko defee suñ borom daal di wax malakul mawti ni ko ci reyal sa ñetti mbokk yi. Mu daal di jël ruuxu Seydina Jibril, Jibril faatu, Mikail faatu, Asrafil moom mi doon ëf buftu bi, àdduna sépp di tukki. Ñu ne Asrail reyal Asrafil, moom mi doon faagaagal moom ci boppam dañ koy rey. Ah, moom malakul mawti moom dong mu daal di des nag, suñ borom ne ko ci yow faatul, bu ko nee mut faatul mu daal di faatu. Kon nag Asrail mooy mujj a faatu, waaye Asrafil mooy njëkk a dekki. Ëf bu ñu ëffee buftu bi nag ba lépp faagaagalu ba suñ borom rek des fi, am na yeneen yu fiy des tamit. Muy lan yi fiy des? Bokk na ci aras du fi jóge, kursi yi du fi jóge, àjjana du fi jóge, sawara du fi jóge, allahu du fi jóge, alxalam du fi jóge. Sa jëmm ji yow doomu aadama am na lu fi dul jóge. Gis nga sa yaxu ginnaaw gi, maanaam sa colonne vertébrale bi bu demee ba wàcc ci ndigg li, yax gi nga xam ne moo jàppalante ñaari tànk yi ak yaxu ginnaaw bi, yax googu mujj, yaxu yamar kiij la ko olof di wax. Ci biir yax googu am na matière bu nekk ci biir boo xam ne bii du toj, du dee, du seey. Loolu sallallahu alayhi wasallam moo ko wax de. Nee na ma min al insani shay'un illa yubla illa ajman wahidan wa huwa ajbu zanab wa minhu yurakkabul xalqu yawmal xiyaamati. Doomu aadama bépp boo xamee ne bii góor ak jigéen jote nañu, spermatozoïde boobu daw tege ci booy bi bàyyi ko ci faaru ndaw si, mu yéeg ci mëlbal bi dem ba tëdd ci ruxum bi. 14 fan bu ko amee ci la aj bu zanam boobu di formé. Moom la ñuy taw yi Lu jëmmi doomu aadama lu ñuy sàkk lu nekk ci matière boobu nekk ci biir yaxu digg ginnaaw yax googu, ci yaxu yamar kii boobu ci la ñuy sàkk doomu aadama. Doomu aadama bu duggee ci paxum bàmmeel, jëmm ji dana seey di seey di seey ba mu des matière boobu. Am gaa yoo xam ne dañuy gis ci wàllu science, bi ñu gisee hadis bi sallallahu alayhi wasallam wax, dañuy ñoom danañ seet ndax loolu wér na, daal di koy jël dem dëbb ko, di ko wal di ko wal ba foog ne nooy la, mu mel na meloon. Ñu dugal ko ci ndox moo xam ne yokk ko ba màgg ci 100 degré, togg ko 24 heures, matière boobu du dee du seey. Bu nit faatoo ba dugg ci paxum bàmmeel, loolu yi bokk na ci liy des nga xam ne du fi bàyyi ko mukk. Fa iza nufixa fi suuri fa zalika yawma isin yawmun asirun alal kafirina ghayru yasirin. Wa nufixa fi suuri fa iza hum min al-ajdaasi ila rabbihim yansiluuna qaalu yaa waylana man ba'asana min marqadina haza ma wa'ada rahmanu wa sadaqa al-mursaluuna. 40 at dara du yëngutu. Suñ borom naan limanil mulkul yawma, ku moom nguur gi tey, kan moom moom nguur gi? Ah, lillahi alwahidil qahar. Waa ji lay jaay nguur ak kàttan nag siggi lagg ak yëngatu. Sëñ bi loolu bu mu la jaaxal, borom kàttan yi dëgg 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 ci bindub yaram jóge nañ fi. Bu la leneen jombal lu dul kàttanu suñ borom, keneen amul kàttan ku dul Yàlla. 40 at suñ borom di wax li manil mulkul yawma, kenn du ko tontu, mu ne lillahi alwahidil qahar. Ba mu soob suñ borom mu dekkal Asrafil ni ko ëffal buftu bi ëffub ñaareel. Bu ëffee ëffub ñaareel boobu, suñ borom day taw matière bu mel ne man yu dana fees mboolem pàkki suuf yi ba gudd luy toll ak juróom-ñaari xasab. Fu paxum bàmmeel nekkoon, matière u man yu boobu dana fa dugg. Bu demee ba laaj laal aj bu zanab boobu, gis nga jiwu gerte wala jiwu dugub ni muy màgg ci pax mi di génn ba def ay car màgg mat sëkk, noonu la aj bu zanab boobu di màgge, tànk di génn, loxo di génn, nopp di génn, ba ni toll na mu war a toll. Doomu aadama bu dee dekki ci lay gën a rëy fopp ni mu toll woon fii ci àdduna. Nit bu dee dekki bay war a tàbbi àjjana wala feneen fa ko suñ borom di jëmee, Yàlla na ci suñ borom musal. Sab guddaay da nga gudd 60 xasab. Ndax gisagul nga ci àdduna nit ku guddee lu war a mat lu mat 10 xasab? Mosoo koo dégg fenn ci àdduna. 60 xasab la nit di guddee bu dekkee. Mas ngaa gis nit ku yaatu, nit ku rëy ba mat ñaari xasab? Nit bu dee dekki juróom-ñaari xasab lay yaatoo. Xam ne boo toogoon fii sa genn faar tege fii, sa genn faar dana romb fële. Nii la nit di rëyee, nii la nit di toll. Te sa ruu day am efficacité su boobaa. Bu dee bànneex buñ lay defal, bànneex ba da nga ko yëg yëgin woo xam ne bii du jege yow ni nga ko yëgee ci àdduna. Bu fekkee mbugal la tamit, Yàlla na ci Yàlla musal, da nga ko yëg yëgin woo xam ne dana waroon ni nga ko doon yëge fii ci àdduna. Bàmmeel bu nekk ne baj baj ne tàcc xar, doomu aadama yi génn. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy njëkk a dekk ci paxum bàmmeelam. Waxtu wu dekkee, Jibril ñëw, Alburaax ñëw, yonent yi ñëw taxaw ci ginnaawam, solo ba jekk, ñu daal di koy solal ba mu jekk, solal ko dalli àjjana, kaala ko ba muy sëmbartalu, ñu tiimale ko pare solo liwaawul hamdi. Alburaax départ, sallallahu alayhi wa sallam jëm si bis penc. Mu ñëw, ñu sampal ko ab pare solo, mu daal di toog, yonent yi daal di toog ci ginnaawam. Kullu nabiyin yawma yub'asul basar taxta liwaa'il Mustafa qad istaqar. Ah, doomu aadama yi nag kenn ku nekk dem ci saw manin nag léegi. Borom ngëm yu diis yi soo dekkee sag leer, xam ngeen ni su boobaa jant amatul, biddiw amatul, weer amatul, lëndëm goo xam ne boo lambee di daj lëndëm gi. Ki gëmoon ngëm gu diis, nuuruhum yasaa bayna aydihim wa bi aymanihim, sa wetu ndeyjoor ak sëb jë fi la leer gi di génn, mel ne lamp boo taal ci sa kanam mu lay niital ngay jàll, xam fi ngay teg sa tànk. Bu fekkee borom ngëm gu diis nga, da nga sol mbubb, sol tubay, sol dàll, am kaala, am mbaxane. Gis koo xam ne mbubb ak tubay rek lay am, du am mbaxane moom, du am dàll. Gis koo xam ne moom dana am tubay am dàll, waaye du am mbubb, du am mbaxane. Gis koo xam ne tubay dong lay am. Gis koo xam ne ngemb lay am. Gis koo xam ne du am ngemb, buumu fale la ñuy yeew ci ginnaawam, awraam yépp nekk ci biti, barab yi di ko xaqtaay. Bisub keroog la naafiq yi yuuxu di xaacu ca gannaaw way gëm yi. Unzuroona naqtabis min nuurikum la ñuy wax. Ay yow diw sàngam, maag yow ñoo dendoon ay kër ci àdduna, xanaa doo geestu sa leer googu ma leer ci ba xam fi may jaar. Dégg yi ak dagg bi ak far dabb bee xaaxaam bi mi ngi yàq sama tànk yi. Ay waay diw, xanaa dooma geestu. Naqtabis min nuurikum. Ah, ñooñu diiju leen, irji'u waraakum faltamisu nuuran. Ah, dellu leen àdduna, ñun kat sunu leer gi àdduna lañ koo sàkk woon. Sëñ bi, nit bu tëddee ci lalub dee dong dellu si mënatu ko.
Ku dem ba jaar ci étape yooyu yëpp bay wujj ci péncum Yàlla ma nga naan ko dellul àdduna sàkku lii ma am àdduna laa ko jële woon, loolu diiju mënu ko weesu. Ci saa si ñu daal di dóor ab miir seen diggante. Buñ dóoree miir boobu seen diggante ñu daal di amuk jaaxle, daal di tiit jàpp. Yunaadunahum alam nakun maakum qaalu bala walakinakum fatantum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa xaratkum al amani hatta jaa amrullahi wa xarakum billahi al xaruur. Yéen a ko yóbbee seen bopp ba seytaane jommal na leen bisub tey. Waaw, am jëmm yoo xam ne suñu dekkee seeni jëf du matu gëléem guñ mën a war, ndax boo dekkee sa jëf day soppiku daaba nga war ci, ci ngay war mu indi la ci pencum Yàlla ma. Am ñoo xam ne ñaari nit ñooy boole soog a am gëléem gu ñu war, am ñett ñu boole, ñeent boole, juróom boole. Am ñoo xam ne lu war a war fukki nit ñooy boole soog a am lu ñu war. Kenn ku nekk di buux sa morom, kenn ku nekk di buux sa morom ca kaw ngir bëgg lu leen indi ca penc ma, ndax fa ñuy dekkee ak fa ñuy attee jaam na jaam ñu sori yoona lool. Am na jëmm yoo xam ne duñ mën a teew, duñ mënal seen bopp dara. Fa ñu dekkee am leer gu ne xay yi ci seen baaraamu day def naan kamaj, duñ xam fu ñu jëm. Suñ borom yebal ay malaayika yu jóge ci peeru asamaan yi, ñàng ba ñàngaay doy na waar. Bu ñëwee fii la ñuy téye seen cambar gay jëy, booleeg seen tànk yi wëndeel rek sànni ci pénc. Sallallahu alayhi wasallam nee na buñ dee dekk bay ñëw ci pénc ma, ñii seeni tànk la ñuy doxe, ñii seeni kanam la ñuy doxe. Ñu ne moo yow mi Yàlla yónni, mu ne ñii dañuy war, ñii di dox ak seeni tànk, ñii dëpp seeni kanam di ci dox. Yow mi Yàlla yónni ak kanam nees ciy doxe? Mu ne ki doxlooy tànk mën naa doxloo kanam, tànk kat Yàllaa ko doxloo rek mu dox, ki doxloo kanam bu doxloo woon tànk mu dox. Waaw, doomu aadama yi agsi nañ ci ardul mahshar, hufaatan uraatan xurralan. Sallallahu alayhi wasallam nee na buñ dee dekk am na gaa ñoo xam ne duñu am dàll, dañuy rafle. Bu dee aw góor ñi ku ci dekki da ngay delluwaat nekkub aat, bu dee jigéen ñi tamit dañuy dellu nekk ay jànq. Ñu daal di taxaw 40 at, ñaq bi taa xeej ji ba àgg ci keru nopp yi, tànk bu nekk juróom-ñaari tànk joggi ci, ñu tàncaloo, jaaxle gi doy waar lool. Ah, jant bi fay na, biddiw yi fay na, planète yépp ruuj, lëndëm gu ñuul kukk, zulumaatun ba'duha fawqa ba'd, iza axraja yadahu lam yakad yaraha. Pakk bu tàlli ñadd dara tax bandal, amul pakk, amul tund, amul xur, kenn amul foo làqatu. Tem leer na naññ ne tey ay malaayika rek ngay waxal ak suñu borom azza wa jalla, sa jëf rek ngay gis bisub tey. Mbokk amatul, bu mi mbokk yépp dagg na, xaritoo amatul, lu dul xaritoo boo xaritu goo xam ne da ngeen a xaritoo woon ci ragal Yàlla rek. Al axillaa yawma isin ba'dum li ba'din aduwwun ilal muttaqina. Képp koo xaritoo woon te xaritoo wu leen ci lislaam ak ragal Yàlla, bisub keroog sab noonu lay doon. Xalaatal sa bopp bisub keroog ñu dekkal la nga jóge ci sa paxum bàmmeel, jàq lool ngir kaddu gu foor gi nga xam ne moo yuuxu, moo yuuxu. Suñ borom azza wa jalla, suñ borom taxañ asamaan ñëpp, taxañ suuf yépp ñëpp ko, asamaan amatul, suuf amatul. Ñu ne sallallahu alayhi wasallam fu nit ñi di taxaw, mu ne ñëpp nga ca kaw siraat. Lu doy waar a ngi noonu sëriñ bi. Xalaatal rek fi ñu toll nii nga doon dox ba yàgg rek nga taseeg jinne, wala nga jekki-jekki rek xëy rek dëkk bi gisatoo fi kenn, koo tasee rek jinne la, yaa ki jinne ngeen bëgg a dëkk ci dëkk bi. Xalaatal loolu njàq rek googu jaaxle, te jinne bu gisoon malaayika seey. Xalaatal nag boo tàggoog doomu aadama yi malaayika rek ngay waxal, malaayika rek ngay gis ñoom ngay waxal. Xalaatal péncum Yàlla ma, malaayika moo lay fang di la jiital, malaayika moo lay lëng, ñëw taxawal la ci kanamu ki la sàkkoon, xam sa biir ak sa bitti fas la yéenee laaj. Seetal googu jaaxle. Tribunalu àdduna bi dong rek xamuñ dara ci sa biir, buñ la nee tey lañ lay atte, xoolal njàq rek li ngay am, sa mbokk yépp dañuy ñëw taxaw, ku nekk dar gémmiñam. Xalaatal bis ba ngay taxaw ci kanamu juge bi nga xam ne moom li sa xol bi doon, li sa xel mi ak sa xol bi di sa xel mi di seetantal sax mi ngi koy xam. Fa rabbu yanzuru ila ma batana wal xalqu yanzuru ila ma alana. Asamaan yi ci nekkoon yépp daal di wàcc, mëdd nañ jant bi de, mëdd nañ weer wi, suuf saa ngi lëndëm, doomu aadama yi tàncaloo, tànk yi joggi ci kaw tànk, koo gis ma nga buqi ay bëtam xool ci benn barab, kenn yëgatul dara. Xoolal sa bopp yow miskin mi, lu lay xaar bisub keroog, bisub naqara ngi noonu keroog, bisub gàcce, bisub toroxtaa nga ñeel aw gaay, waaye bisub mbégte ngi noonu, bis ba yonante yee di big, bis ba ñuy génnee alxaqiqatul mo ahmadiyya, keroog la suñ borom di big ba xàqtaay ci kanamu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee ne xam nga ne dafa woon lu jub, xam nga ne gàccee lay xaar bisub keroog, tey nga taxaw ci kanamu suñ borom.
Da nga rafle ci lépp loo amoon, amuk jaaxle lool. Yawma tazalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadaw kullu zaati hamlin hamlaha wa tara naasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna azaballahi shadidun. Jigéen ju doon nampal bisub keroog dana wetti doom jum doon nampal ni ko xërr sànni. Jigéen ji faatu waale woon ak ëmb te amagul doom dana tiit ba am doom ci saasi ndax tiitaangel bis pénc. Doomu aadama yi kenn ku nekk mel ne da ngaa génne ca baax, kenn ku ne da ngay mel ne da ngaa naan liitare sàngara te kenn mandiwul. Suñ borom ne mbugal ma moom moo tax rek ba mel ne ñëpp dañoo mandi. Fi ñu taxawee noonu amuk jaaxle, juróom-ñaari asamaan yépp àndandoo xatatatatat ne tàcc xar sotti ko ne xaalis bu ñu togg. Malaayika yi ñàng ba doy waa di wàcc ci peere asamaan si. Bisub taxawaay, bisub fang, bisub réglé, le jour du tumulte. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ataa Allaha bi qalbin salimin. Alal du fa jëriñ keroog, doom du fa jëriñ, xol bu mucc ci lu dul Yàlla rek moo fay tax a jëriñ, moo fay tax a jëriñ. Toskare ba toskare jeex ñeel na ki nga xam ne daf ne woon naa neexal sama àdduna rek, di xàqtaay rek, di tëb di dal, foog na ne moom solo summiku rek ak lekk tëdd nelaw rek mooy dund. Ñooñu ñoom la tartali bis penc ba di gën a wàcc ci seen kaw, donte ñëpp danañ ko yëg. Càggante war na keneen ku dul ki ab yonent wàcc ci moom, te yonent yi moom ci ñun ñëpp lañ leen yebal. Wàccee ay téere ci ñoom, ñu xamal nu lu baax, xamal nu lu dëng, waaye keroog la ñu gën a sàggan. Iqtaraba linnaasi hisaabuhum wa hum fi ghaflatin mu'riduuna maa yaatihim min zikrin min rabbihim muhdasin illa istami'uhu wa hum yal'abuuna. Mu dellu ne innahum yarawnahu ba'idan wa naraahu qariba. Suñ borom nee na saa ak bis penc mi ngi gën a jege nit ñi rek, waaye ñoom ñi ngi nuur ci càggante dumóoyu bis penc, duñ ko waxtaane, duñ ci xalaat. Waxtu woo leen indalee aw waaraate wu bàyyi ko ci sa borom duñ ko déglu, nuur cim fa rek, jàpp ne bis penc moom lu sori la, fekk na jege na leen lool. Xalaatal bis ba nga xam ne da nga taxaw ci kanamu suñ borom mu di la laaj, amul benn interprète buy dox sa digganteeg moom naan Yàlla nee na neen nga ne neel Yàlla nangam. Njàqare loolu doomu aadama yi nekk ci ak ñaq woowu, malaayika yooyu ma la waxoon léegi ci ginnaaw tàmbali di wàcc ci peere asamaan si. Wa yawma tashaqqaqu samaa'u bil ghamaami wa nuzzila al malaa'ikatu tanzilan wa kaana yawman alal kaafiriina asira. Bis ba nga xam ne aw niir la suñ borom di xare asamaan yi, malaayika yi di wàcc, nee na bis bu wexe nga noonu, bis bu jafee nga noonu ci libre penseurs yi ak mécréants yi. Malaayika yi dañuy wër jinne yi, dañuy wër doomu aadama yi, malaayika yi dellu wër jinne yi, def seen sàpp taxaw. Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan wa ji'a yawma isin bi jahannama yawma isin yatazakkaru al insaan. Mu ne wa anna lahu zikra. Suñ borom ñëw na nam ko soobe, malaayika yi defi sàppe. Suñ borom ne yaa Jibrilu itini bi naar, yow Jibril demal indil ma sawara. Bu Jibril ñëwee ci sawara ne ko kaay wuyu suñ borom, 70,000 ceen ñi ngi téye sawara, ceen bu nekk, ceen bu nekk, ceen bu nekk lu war a mat 70,000 seytaane taxaw ci jafandu ci. Waaye sawara mer gi muy mer keroog noonu Yàlla yi ak lakk gi mu leen.